Léegi yéen soxna yi, lii moo tax ma leen di naan bu ngeen gisee góor rek da ngeen di xool ndax ku góor ki am na xaalis wala amul xaalis. Du ngeen nangoo sëy te Yàlla tax. Continuer leen rek di gëstu góor ñi am alal wala góor ñi am xaalis, di ngeen gis. Sa jëkkër takk na la, indi la ci kër gi, nekk ak yow, lépp loo soxla rek mu ngi la koy jëndal, nekk ci benn néeg, lépp nag ci biir néeg bi la nekk, ndax benn néeg la yor. Waaye chaque jour yaa ngi koy déranger: mënatuma nekk ci biir néeg bi, mënatuma yor benn néeg rek, lépp nekk ci biir néeg. Lépp lu mu ñaan jëkkëram nag, jëkkër ji jox ko. Mais dafa dem ba benn xaritu jëkkëram commencé di waxtaan ak moom ci téléphone am, waxu ko jëkkëram nag. Xaritu jëkkëram boobu Europe la nekk, commencé di cateeg moom, di ko may xaalis. Mu ne patt pattaaral, mu ne: "Ay, sama xaritu jëkkër bii mosoo di ma woo, mosul di waxtaan ak man nii. Est-ce que du sama jëkkër moo ko yónni ci man mu testé ma?" Xelam commencé ñaaw njort. Waa ji nag terewul, continuer na di ko may xaalis, di ko jox lépp. Fu mu toogee rek mu ngi koy envoyé xaalis. Waa ji xëy mu ne ko: "Man de dama laa bëgg a takk, bàyyil sa borom kër nga ñëw ma takk la, indi la fii ci Europe bi." Mu ne waa ji: "Ah?" Mu ne waa ji: "Ah, naxoo ma?" Waa ji mu ne ko: "Déedéet." Léegi mu commencé di indi problème yu ndaw ak borom këram. Borom këram mu ne ko: "Muñal ma tuuti, lépp dina soppeeku." Mu ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw." Mu toogaat, mais bu toogee rek commencé di déranger borom këram. Waa ji continuer di ko envoyé xaalis. Léegi waa ji mu ne ko: "Bàyyil sa borom kër, man dama lay takk." Mu ne waa ji: "Won ma li tax nga ne danga may takk ba ma mën a balaa maa ñaan baat." Waa ji envoyé ko 1 million. Waa ji bu mu ko envoyé 1 million, mu ne ko: "1 million yi pour takk gi la, mais bu ko laal, dencal xaalis bi." Terewul waa ji continuer na di ko may xaalis yu ndaw. Boobu nag ba tey mosul wax jëkkëram li xew. Mu ngi continuer ak waa ji ci suuf, muy koy envoyé xaalis, muy jël xaalis bi di lekk. Léegi mu xëy mu ni waa ji, mu ni jëkkëram: "Man damaa sonn ci nekkub ci benn néeg, dama bëgg a divorce." Waa ji mu ne ko: "Divorce? Muñal ma tuuti, muñal ma 6 mois rek, lépp dina soppeeku. 6 mois yi rek laa la ñaan, muñal ma ko, dina soppeeku, lépp dina changer." Mu ne waa ji: "Mënatuma muñ 6 mois, mënatuma dëkk ci benn néeg, lépp bagage yépp nekk ci benn néeg." Waa ji ñaan ñaan mu bañ, mu xëy takk ay bagage am ne day dem. Mu dem yoonam ci benn xaritam bu luye, mu dem nekk ak xaritam boobu luye. Xaritam bi mu ko gisee mu ne ko: "Yow lan ngay wut si fii?" Mu ne ko: "Divorcé naa." Xaritam mu ne ko: "Divorce? Te ngaa toog ak sa borom kër." Mu ne ko: "Mënutuma nekk ak moom, lépp ci biir néeg bi, benn néeg kese la yor, mënatuma loolu, mënatuma ko supporter." Xarit bi wax wax mu bañ. Papa ji nag bés bi mu yëgee loolu ak yaay ji, papa ji dellu si ci moom ndaw si, mu ne ko: "Dégg naa ne da nga dem sa yoon, lem say bagage, nga ne da nga divorcé sa jëkkër. Dellul ci sa mbir néegu sëy, nga sëyal sa borom kër te Yàlla tax, ndax toog nga 8 ans amoo borom kër, fu nekk nga làmbatu borom kër, foo koy gisee ba Yàlla jox la kii, demal toog ak moom." Mu ne papa ji: Duma ko def, pare naa ci." Papa ji mu ne ko: "Bëggatuma la gis fii sama kër, bu fi teg tànk." Léegi muy déglu waa ji nag, ki ko envoyé, xaritu jëkkër ji, mu koy déglu ndax takk gi mu ko wax, ndax envoyé na xaalisu takk gi ba pare. Waa jooju, xaritu jëkkër ji, woo ko téléphone, mu ne ko: "Kon divorcé nga ak sa borom kër?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yow de doo soxna bu baax, Yàlla tere ma takk la, ndax yow mii ni nga def ak sa borom kër nii, ndax 1 million yi ma la jox, bu ma la takkee di nga ma def noonu ni nga defee sa borom kër." Kooku dafa dellu si nettali jëkkër ji lépp lépp, ndax mu ni jëkkër ji nag: "Dama doon tester sa jabar, mais sa soxna si du soxna bu baax." Nettali ko xaalis yi mu ko envoyé woon yëpp, nettali ko, nettali na ko borom këram. Mu ni jëkkër ji: "Bul takkaat xale bu jigéen bi, bul takkaat sa soxna si, kii du jigéen bu baax. Imagineel bu dul woon man mi nekk sa xarit, beneen góor def ko noonu, noonu lay jëfe, noonu lay defee. Kii du soxna bu baax, bu ko jëlaat comme soxna, bëggu la, sa xaalis la bëggoon." Léegi 6 mois yi ko jëkkër ji ñaanoon, 6 mois yi jàll, Yàlla tijji buntu jëkkër jooju mu bàyyi woon divorce, lépp di dox, jëkkër ji am xaalis ba doon milliardaire, takk ab soxnam, moom mu nekk waa ji ko digoon takk ba ko Mu nekk di ñaan nag njekk pour jëkkër ji dellu si waat ak moom, wala mu gis keneen koo xamante ni dina ko takk, naan du ko defati mukk. Mu ngi koy tuub, mu ngi jéggalu, bëgg na ku ko takk, ndax mbirum jëkkër ji dox na ba jëkkër ji am soxna. Mu nekk noonu nag. Léegi bu mu defee 4 at ba tey mu ngi taxawaalu ci mbedd yi, góor yi ñu ngi tëdd ak moom, mënul fexe ba am borom kër. Léegi yéen soxna yi, lii moo tax ma leen di naan bu ngeen gisee góor rek da ngeen di xool ndax ku góor ki am na xaalis wala amul xaalis. Du ngeen nangoo sëy te Yàlla tax. Continuer leen rek di gëstu góor ñi am alal wala góor ñi am xaalis, di ngeen gis. Kooku dama bëgg ngeen wax ma ci commentaire yi, jigéen bu baax la wala du jigéen, du soxna bu baax? Ku góor ki da koo war a jëlaat wala da koo war a bàyyi? Loolu laa bëgg ngeen wax ma ci commentaire yi.